MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.
Lu tax axiru zaman ñu war a intensifier leeru tariqa Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, ndax dañuy gis ni lëndëm day bare.
In the spirit of the end time, we must intensify the light of the Tariqa of Mawlaya Sheikh Tijani, because the darkness is so widespread
Boo sampee leer, boo dëggee tànk wani gannaaw, balaa ngay dellu si fekk ñu effacé leer ga, samp fa lëndëm.
that each time the light is established, it is erased some time later to be replaced by darkness.
Kon li nga mën def mooy bombarder lumière yi,
What we have to do is to spread the light,
te pour lumière yi bombardé wu ba dëkk bi leer, adduna bi leer, wasifa rek.
and to effectively spread it, to illuminate our country and the whole world. We must necessarily practice wazifa.
Ndax bu ñu débuté ci wasifa,
When we start the wazifa,
lan la ñuy njëkk jàng?
we open with the Fatihatul Kitab.
Fatihatul kitaab. Waaye du ci suñu làmmiñ de,
However, this Fatihatul Kitab is mystically recited via the blessed tongue of Mawlaya Sheikh Ahmad Tijani.
làmmiñu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani, ba nga xam ni lu mu tudd
If you really knew who Mawlaya Sheikh Tijani is, in fact, everything he says is directly approved and guaranteed by Allah subhanahu wa ta'ala.
bu ngeen xamoon Cheikh bu jàngee Fatiha. Xam nga alquran ëllëg dana taxaw di ràmmu ña nga xam ni daan nañ ko jàng.
As it is known, the Quran will come under an appearance on the day of the Last Judgment to save those who recited it during their life, because the Quran is a being of light.
Alquran jëmmi leer. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani bu jàngee Fatiha ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin.
As for Mawlaya Sheikh Tijani, when he recites the Fatiha as Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-siratal mustaqim, Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Waa alamul malakut ànd ca amin ba, waa alamul mulki ànd ca al, waa xayb ànd ca amin ba, waa xays ànd ca amin ba, borom baste nangul ko.
The angelic universe Alamul Malakut also say Amin. The inhabitants of Alamul Mulki repeat Amin. Those of Ghaib say Amin. The people of Khaysiya world follow in chanting Amin, and the Lord of Al-Bast grants his recitation. So is the Fatihatul Kitab of Sheikh Tijani Sharif.
Cheikh bu jàngee fatiha, jëmmi fatiha yi daje nekk buulu leer, wuyu ko, garanti ko, nangul ko.
When Mawlaya Sheikh recites the Fatiha, it is the very representation of Fatiha that responds by transforming itself into a ball of light, which grants it and accepts his recitation.
Taalibe Tijaan nag bu jàng fatiha noonu lay garanti bi di demee ci moom.
So for the Tijani disciple who recites the Fatiha, it is raised to the same degree, and if the Fatiha is accepted for someone, all that is between him and the Lord becomes salutary.
Te bu ko fatiha nangoo, sa lépp sa digganteeg Yàlla jaar na fi baax. Muy fatiha de, jàng nga ko ba tàyyi ci julli sa kër, ci booy ñaanal kenn, waaye nga jàng ci malaanu Cheikh amee ci lii ci leer, mooy jëmmi fatiha taxaw garanti ki nga xam ni doon na ko jàng.
It is only the Fatiha recited during the Wazifa assembly, approved by Mawlaya Sheikh Tijani, that provides this benefit until the luminous representation of Fatiha guarantees the one who recited it.
Nga ñëw ci istixfaar,
After the Fatiha, we come to the Istighfar.
benn nga jàng de,
However, for a single pearl recited, Allah subhanahu wa ta'ala includes the person among those to whom He has already and long forgiven.
benn istixfaar nga jàng, Yàlla jaarale dëgëri istixfaar ba ca ka nga xam ni moom la jéggal démb te tey dikkul, muy yonent bi.
And that's the Prophet.
Te yonent bi jël na cër boobu jox Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani.
The Prophet in turn granted the same favor to Mawlaya Sheikh Tijani.
Te waxagoo ñaar, nga wax benn, ñu ni jéggal nañ la, jéggal képp koo xam ni sopp na la yow, jéggal képp koo xam ni dëgg na fa ngay dëgg, jéggal képp koo xam ni yéene na la yiw, jéggal képp koo xam ni sa wëllëre la, jéggal sa doom, jéggal sa soxna, jéggal say goro.
Therefore, if the follower says Astaghfirullah al-Azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, his sins are erased as well as anyone who loves him. Even the person who puts his foot on the place where the disciple who performed the wazifa walked has his sin washed away. All those who wish good to the faithful Tijan are forgiven. All those who appreciate him, sympathizers, wives, stepfathers, and mother-in-law are forgiven also.
Tariqa Tijaan
Except the Tariqa Tijan, who could guarantee all this forgiveness?
ay bu ñëwul woon, ku mën a garanti lii ci jéggal? Ki jàng istixfaar benn, astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, ñu jéggal ko loolu, te mu fas yéene def 30.
If a single istighfar is recited, Astaghfirullah al-Azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, the person benefits from all this forgiveness, not to mention he has to recite it 30 times.
Loolu kat du moom Cheikh Tijani Chérif la.
This divine grace does not come from the disciple, but of the spiritual greatness of Mawlaya Sheikh Tijani Sharif.
La chaîne de confiance dans la fin des